Merci Oustaz Iran, dégg nañ appel bi. Comme ni nga ko waxee rek, charité bien ordonnée commence par soi-même. Xam naa bu ñu paree ci loolu, bëgg nañ tamit waxtaanee. Daanaka dañuy faral di dégg Oustaz Iran Ndao muy wax samedi décembre, yàlla na Yàlla yërëm bis yi nii, parce que daanaka mun nañ ne nii décembre bi ñu ngi ci mois de décembre, te nekk na mois bi nga xam ne bëri na ay rëj-rëj, surtout ci ndaw yi. Tey jii ban message ngay lancé waat tey jii pour ndaw yi ñu gën a taxawaat, gën a xam fan la ñuy teg seen tànk?
Man de dama yaakaar ne ku am baay boo war a fay boru njureel, am sa yaay war ko fay boru njureel, Alquran wax ko: wa wasayna al insaana bi walidayhi xusnan. Ma yaakaar yow boo amee yéene fay sa papa ak sa yaay, sama caméraman am yéeneem, ma am yéeneem, defe naa danañ tal leneen lu dul rëjëx-rëjëx. Dama am benn wóllëre, nga baal ma waxin bi nag, noonu la dama la koy wax ci digg bi de. Dama am benn wóllëre bu ñuy wax Omar Cissé, mu dëkk ca Ngaay Mexe. Doomam bu jigéen maay baayam, man la ko bàyyale, maa ko maye. Mu ni ma ñu am réunion suñu daayira, coow li bari, mu ne ah, jigéen de balaa tala njaalo jëkkëram da koy wàcc. Ku jëkkëram wàcc lu muy njaalo mënul nekk. Kon rëjëx-rëjëx ji nañu fexe rek. Jamono bu jëkk ak léegi du benn. Jamono dafa changé. Jamono liggéey la, jamono yar la, jamono xam-xam la, jamono nite la. Man nag weer yi ma gën a yërëm, décembre ci la bokk, ndax weeru njaalo la rek. Nañ waxante dëgg rek te bañ cee sonn di wiiri. Weeru njaalo dong la. 31, 24 décembre, 31 décembre, ngoro yi nelawoon sax gaa yi yee nañ ko. Far yi arrièreoon seeni gelang leen di woo. Léegi nag xam naa nag ne ba nga ma nag, ah, ndax gëj nga maaw fekk daa bëgg sulli weer wi rek. Ñi nga xam ne gel yi ñu amoon tëna leen, luñ bëgg ci ñoom mënuñu ko am. Weeru am li nga bëgg la, mooy affaire baa ngi fi, waaye nag loxoy Kajoor day weesaloo. Da ngay nangu, ma nangu, mooy ñu njaalo ma jox la li nga bëgg. Moo tax weeru garaaw la. Su ci boroom xam-xam yi taxawul, way jur yi taxawuñ ci, ñu góor góorlu karkaral njaboot gi, ku rëcc seeti góor, te góor ak jigéen seen mbir mu ngi mel ni golo ci taatu garab, bëgg a yéeg ba yéeg ba wàcc rek. Weeru garaaw la, weeru mooy Yàlla la. Kon nañu dajale njaboot yi ci kër yi, wut boroom xam-xam mu waxtaan ak ñoom, seen way jur toog ba fajar jot ñu julli tëdd, tax taxawaalu wees na. Am na weneen weer bu ñuy wax avril, weeru fen, kàcc rek la man. Seetal tubaab ni mu saay-saayee. Te est-ce que xam nga ni bàkkaar bi gën a garaaw ci bàkkaar yépp, xam nga lan la? Mooy fen. Inna min akbaril kabairi alkazibu. Waaw, bàkkaar bi gën a dangereux ci bàkkaar yi mooy fen. Yeneen bi ni na bàkkaar yépp biñ dajee, ki ci gën a garaaw mooy fen, wax lu dul dëgg. Inna min akbaril kabairi alkazib. Tubaab fexe ba indi la weeru fen, poisson d'avril. Poisson d'avril, magum jëmm ni diw dee na, ngay jaale ji, mu ne la poisson d'avril. Danga ko naan feni avril. Moo tax gis nga weer wi ñuy tuddee décembre ak weer wi ñuy tuddee avril ak bis bi ñuy tuddee samedi, yal na leen Yàlla yërëm, yal na Yàlla yërëm leen, parce que li ci nit ñi def ci lu bon bari na. Su àjjumaa ngi ne ndaw si à samedi fi ne, boo gisee sax ñu bari xaw a jaaxle. 31 décembre ak 24 buñ arrêté affaire yi, kenn du xotti, waaye bu neexee xale yu jigéen ñi ñu fekk leen seeni néeg. Te jigéen jamaa la, warul fooye boppam. Waaw, jigéen jamaa la, voilà.
Merci Oustaz, dégg nañ leeral yi. Xam naa bu ñu paree ci loolu tamit, Oustaz Iran, Dañu seetlu ni guddi yu ñu toll, wax weddi, wax wax weddi, wax waxeet nekk na li nga xam ne tey jii dafa jël ampleur bu mag ci dëkk bi, rawatina si kilifa yi nga xam ne tey jii ñoo ñu jiite. Tey jii oustaz, ban jàngat nga am si lu ni mel?
Mais loolu garaawul. Xam nga li ngeen jàppee kilifa du kilifa. Est-ce que xam nga kilifa lu muy firi? Kulifa mooy ko major, mooy kilifa. Baatu arab la, du olof de. Kulifa ku toll ci 18 ans nag ñu commencé ko nag gàcc ay jëf. Loolu mooy kulifa, toggeef na ko jëf. Loolu mooy kilifa. Olof nag moo ko yàq, ñu defee ne olof la, fekk arab la. Mooy kilifa, fekk di kulifa. Soo majoré nag danga war a yaru. Gis nga Serigne Touba liggéey na téere bu ñuy tuddee liinu sudduur. Nee na cëri Yàlla bind, làmmiñ yi ci gën a garaaw, moytu leen ko. Yenent bi wax na ñaar a gën a garaaw ci nit, làmmiñ ak zakaraam, ndax amuñu yàq. Moo tax buñ ne relle rek àdduna tukki. Wax waxeet gor moomu ko. Gor bu ne duma ko def du ko def. Dañ ne yonent bi bu séeriyee ko wax, nee na mboolem Yàlla bind moo ci gën a dëggu. Bu ne dana ko def dana ko def, bu ne du ko def du ko def. Fii nag laa gis nit ku wax lu ko neex ci nit ci lu bon, wëlbati ko toog nekk ak kooku. Sénégal rek laa am. Cheikh Omarul Fouti Taal dafa wax ne madxun wa dëmmun waxidin min waxidin li waxidin ajabaani. Nee na man kenn ma yéem mooy ki xas nit ci télé bugaan bi, xas fi bugaan, saaga bugaan, ca ëllëg sa nga ñëw taggaat bugaan. Cheikh Omar ne bu may wër jinne yaay sama njuuma. Tagg bugaan fii ba ñépp di jooy, nga saaga ko ba ñépp ne lii lan la. Nga saaga bugaan ba ñépp di la jéppi, nga xëy tagg ko ba ñépp ne lii nu mu demee. Looloo xew, looloo xew. Xam nga ku ko indi, lu ko waral? Pàccana kii rek. Corona bi kar na ñu bëri di daf leen kar ba mënatuñoo dem. Moo tax luñ leen wax rek ñu def. Kii moo waral wax waxeet, wax sànni pàccana. Cheikh El Khadim nee na al xurru xurrun maa lam yatakallam. Sëñ Tuubaa nee na ko waxagul fu la neex jaar, waaye foo diggee bala nga faa jaar joxe dig ba. Boo diggee woon fii dara ma war ti man ma war leen tourner keneen ne ñoo ma yow doo ñëw, da nga naan sa waay Iran daa am lu ma ko woon tax joxagu ma ko. Waaw, Sëriñ Babacar Sy nee na mara naan du ko taxa naan póotit, bëgg yàpp du ko taxa lekk waxañ. Waxañ ngelawalu kese la, comme jaar rek moo ko ëpp nag. Waaw, day ngelawal rek. Sëñ Babacar ne loolu bëgg yàpp du ma ko taxa lekk waxin la ci ne man ak lu àdduna changé changé mënu soppi Babacar. Kii ku mat a bàyyi xel, kii ku mat a bàyyi xel. Soo bëggee mu wax loola musiba, soo meree mu wax loola musiba. Kon boo équilibré woo waxal, boo meree bul wax, boo bëggee bul wax. Da nga dige loo mënul. Moo tax néewal sa wax te bëril sa jëf moo gën. Nit ku baax day bëril jëfam, nekk njëriñu nit ñi, bañ a nekk loru nit ñi. Man de ku ma xam ngay nit koy wax génn ca la nga waxoon, te boo ma tàggoo duma nangu nga def ko jamais. Nit dafay fonk kàddoom. Loo xiif-xiif moytul médd, loo mar-mar moytul póotit. Loolu mooy àdduna. Waaye wax wax génn ci, wax génn ci, wax génn ci. Sénégalais da koo mën nag, ak ñu ko mën ndax bëgg xaalis rek. Aussi da ngay gis koo xam ne man dama jaaxle, Iran bugaan fal ko rek mu nekk directeur général u Sen TV, sama xooju oto bee ma am 3 fan jënd 4x4 bu bees.
Daara jama ne seng la, ma tabax ko, étage ko. Bu buggaan muusee nangu lim ma def, ma xaalisam laay lekk de. Sàcc laa, sàcc bu ngand laa, maa la ko wax. Yow fal la tey, suba nga wut oto, tabax, di commencé tabax. Kala fal na la folli. Dundee réew mi ak dundal réew mi du benn. Am na ñoo xam dañuy dundee xaalisu réew mi, mais dundaluñu réew mi. Man Iran nag, su ma yoroon pal gi, su ma falee ba pare, ku ne dama lay contrôler. La ma la falee, loo ci liggéey? Yaa yor courant bi, foo toll? Ndox mi, foo ci toll? Dama lay topp, mais duma la fal jox la bise rek nga noosee ko. Non, je ne peux pas. Dama lay topp. Mais ku lekk, jëndi oto, jëndi kër, ñu folli la, dugal kenn. Yow nga ne ci benn ministère, wala nga nekk ci benn entreprise, wala nga nekk ci société, liggéey bay war ba war a bañ folli la, ñu ne liggéey nga te mënoo joxoñ loo defer. Amul dara, benn projet buñ ne def nga ko. Kon yow da nga doon dundee réew mi, mais dundaloo réew mi. Da ngay wane li nga liggéey, wane li nga commencé, wane loo liggéeyagul, wane liñ la joxoon, li dem ak li des. Nit mooy auditer boppam, mais kenn du auditer nit, mooy auditer boppam. Looluy nit, da ngay auditer sa bopp. Man maa la dénkoon, folli naa la, war a fal kii, mais waxal kii li nga liggéey, waxal li nga liggéeyagul, waxal li nga commencé, waxal li nga dese. Auditeel sa bopp, yéen ñëpp auditer leen seen bopp, parce que itam ay kër ak i oto, sàcc rek, sàcc baaxul.